Billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokk yi, yéen a ngi seetaani Jamono Media and Products waxtu bi si suñ programme bi Islam ak xew-xew jamono. Suñ guest bi Oustaz Muhammad Lamin Khan. Oustaz, naa wax jërëjëf, because saa yu nekk su ma koolee Oustaz suma programme si du hesitate. Oustaz mu ngi yàkkamti always pour ñoo toog fii si Jamono Media and Products pour waxtaane ak askan bi suñu wàlli diine islam bi. Kon Oustaz, dinañ leen wax jërëjëf. Balaa ñu dugg si waxtaan bi, dinaa bàyyi Oustaz mu nuyoo wante ak askan bi. Oustaz, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Waaleykum salaam wa rahmatullah wa barakaatuhu. Soxna Mariam, ñu ngi lay fay te di la nuyu, di nuyu ñi seetaan Jamono Media and Product yëpp, di leen ziyaara, di ñaan Yàlla mi am jàmm, danañu boole defal jàmm ci barke Seydina Muhammadin. Waxtaan bi ñuy def, Yàlla defal ñu ci tawfiq ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ma delluwaat la kàddu gi.
Jërëjëf Oustaz, ñu sant Yàlla, sant suñu borom, di wax ne alhamdulilahi rabbil alamin, may nañu kattan bi, may nañu wér bi ba ñu fekkee beneen jotaay fii si Jamono Media and Products. Di sant suma ñaari waajur yi, suma baay mu jiitu si Yàlla, ma ko ñaanal yal na ko Yàlla xaar àjjana, suuf bi sedd si kawam te jégal ko bàkkaarami, ak képp jullit bu dellu si boromam, yal na leen Yàlla xaare àjjana ñoom yépp. Suma waajur bu jigéen mu nekk si kër gi, di ko ñaanal yal na ko Yàlla may fan bu gudda, may ko wér, te yóbbu njaboot yi mu yomba si moom, incha Allahu rabi. Suma jëkkër nag, maa ngi ko sant di ko gërëm. Saa yu nekk suma toogee si télé bi, dama kontaan pour gërëm suma jëkkër, because soo gisee tey may toog si télé bi di wax, moo ma jox opportunity bi pour ma toog fii. Su ko neexoon, man na maa aaye ma toog si télé bi, but yet still may na ma opportunity bi. Kon dinaa ko wax jërëjëf, yal na ko Yàlla may jaama, Yàlla defaral ko lu mu bugga, lu mu bugga moo ko xam, yal na ko Yàlla defaral. Léegi nag dinañ dugg si programme bi, dugg si waxtaan bi. Tey suñ topic of discussion dafa nekk Tobaski. Léegi nag dina laajte Oustaz lu Islam wax si Tobaski, Tobaski nuñ ko war a doxalee. Léegi nag dinaa jox kàddu bi Oustaz. Oustaz, laajte bu njëkk bi bu ma ko laajte mooy, suñ waxee Tobaski si Islam, lan moo nekk Tobaski?
Alhamdulilah, jërëjëf soxna Mariam, ma kontaan nag ci yow bu baax, ndax nit ku fonk ay waajuram, fonk borom këram nga. Ci jamono ji, rawatina jigéen juy génn ci kanam screen si, da ngay bu moytuwul rek, li la war ci sa diggante ak sa borom kër, ci tagg ko, ci fësal ko, ñu ci bëri dañ ciy gàntulu. Waaye yow gis naa ne saa yoo toogee da nga ñaanal sa waajur wu góor, ñaanal sa waajur wu jigéen, gërëm sa borom kër. Sa borom kër, loolu nag li muy firndeel mooy am nga jëkkër ju baax, waaye yow it ku baax nga. Yal na leen Yàlla sàmm, musal leen ci seytaane. Tabaski jaamu Yàlla la koo xam ne ñu ngi koy jaarale ci tuur deret. Alquran digle ko, sunna digle ko, ca fa salli li rabbika wanhar. Yàlla di firndeel ne nañ rey gàtt yi pour jaamoo ko sunu borom tabaraka wa taala. Maanaam tabaski daal sunna la. Soo xoolee ci ahadis yi itam, am na ci ahadis yoo xam ne fi'liya la, am ahadis yoo xam ne xawliya la. Maanaam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tabaski na, bokk na ci gën a siiw, tabaski na ñaari xar, bale mu yéene ko waa këram, bi mu yéene ko njabootam. Kon da ngay gis ne am na sax ñu ci layee ne kon ku amut, yonentu Yàlla Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam yóbbuwaale na la. Waaye bu fekkee ne ci xawliya bi la, mooy ki nga xam ne yonentu baa ngi wax ne ki mën a tabaski te tabaskiwut, maanaam yonentu bi digle nga bañ, yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam ne kon booba mën nga noo sori sunu jaamookaay Yàlla yi. Kon lépp lu yonentu bi digle te nit ki man ko, nit ki dal di koy bañ, loolu dafay nekk doxadal sunna, te ku doxadal sunna da ngay mujj doxadal farata. Ñi ngi ko, maanaam, xat shuriat fi sanati thaniya, ci atum ñaareel ci gàddaay gi, ci lañ ko sunnaal. Nga xam ne sunna bu ñu feddali la ci ki nga xam ne mën na ko, jullit bi nga xam ne mën na ko, góor wala jigéen, ñoom lañ ko sunnaal ci ñoom pour ñu def ko. Mu nekk loo xam ne nag li ko indi sunna bu ñu feddali waat la, maanaam bu ñu sulli waat, sunna mu akkada la ci ki ka attan maddiyan, ci wàllu financement, ci wàllu xaalis. Waaye dañ ko feddaliwaat. Li tax ñu feddali ko mooy suñu maam Ibrahima alayhi salaatu wasalaam, moom la Yàlla waxoon mu rendi doom ja, ndax am na lum nangutoo woon ak boroomam. Loolu ay nangutoo la woon yoo xam ne day dox diggante Yàlla ak yonentu bi léegoo léeg. Loolu du wut ne tey ki gént ne Yàlla ne la rendil sa doom ji rek wala lu demee noonu, parce que nit léegoo léeg nga gént gis lu mel ni kii, nga ne dama gént Yàlla, fekk seytaane nga gént. Moo tax nit fu ne nii ci jamono ji sañul gént ne gis naa Jibril wala gis naa Yàlla mu ne ma rayal suma doom ji, ma rey ko. Soo ko reyee kaso nga jëm. Waaye yonentu Yàlla moom géntam gis la. Yonentu Yàlla Ibrahima nag bi mu géntee Yàlla ne ko rayal sa doom ji, dafa woo doom ji, maanaam pour nga gis sensu tabaski njëriñam, dafa woo doom ji ne ko ah man de inni ara fil manaami, waxu ko ne ko Jibril ñëw na ma kii dama gént ci nelaw yi ne dama lay rendi. Doom ji tontu ko ne ko bàyyi de, wax ko defal li nga gént de, bàyyi defal liñ la digal. Yaa ngi dégg? Léegi first to first, maanaam njëlbeen bi njëkk a njëkk mooy wayjur woo xam ne oo na doomam ne ko kaay ma rendi la ndax dama ko gént. Doom ji wayjur yonantu la, doom ji yonantu, doom ji topp wayjuram. Fii nag danaa koy méngale ak wayjur wa nekkoon ca gaal ga mu yonantu Yàlla Noox, ne doom ji kaay dugg ci gaal gi ndax nga mucc, ndax boo dee. Doom ji bañ ne ko damay dem ci doj bi, xam nga doj moo gën a dëgër banti gaal. Kële bañ na topp ndigalal waajuram, kaay ndax nga dund, mu dee. Kii topp ndigalal waajuram, waajuram ne ko kaay ma rendi la, deewut ba noppi indi fi loo xam ne sunna la ba ilaa yawmi diin, muy kenn ku ne boo ma nee bu weeru tabaski amee 10 fan da ngay rey jaamoo ko Yàlla sunu borom tabaraka wa taala. Kon tabaski, Mariam, ci tënk sa laaj bi, sunna la, jaamu Yàlla la joo xam ne sunna la, waaye sunna mu akkada la, maanaam sunna bu ñu feddali la. Sunna bi nag feddali gi loo lay set bi waajiba, xëy na am nañu wax yeneen wax, waaye nañ tënku ci mbiru ngiru imam Malik, nekkul lu war ci jullit bi, waaye sunna boo xam ne dañ ko feddaliwaat pour jullit bi bu ko mënee, bu ko deful dana ci jëlee bàkkaar. Waaw, comme mën na ko, bu ko defee rek, comme yonentu Yàlla Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam moo ko santaane, mën nga xam ne sax Yàllaa ko santaane mu nekk sunna. Kon jullit bi bu ko deful rek daf ci jëlee bàkkaar ndem mën na ko, waaye nag ki ko mën lañ ko sant. Kooku nag kullu muslimin la, jullit boo xam ne nekkut koo xam ne yaa ngi aj xarmal di aj, moo xam ngay góor wala jigéen, xale wala ndaw, da nga tukki wala yaa ngi fi nga dëkk, nga rendil ko sa bopp, yéene waale ci ñi nga war a dundal. Waaw, ñi nga war a dundal. Waaw, maanaam nekkul ne jabar ji ku nekk da nga ko war a jëndal xar, xam naa gars yi dinañ ma mere, waaye jëkkër ji képp koo xam ne moo lay jox dépense, benn xar bi rek, maanaam képp koo xam ne ci dépense jëkkër ji ngay dund, ci ko sa dépense lay dund, sa benn xar bi yéene waale leen ci. Moo tax ñu ne am man talzamuhu nafaqatu, ki nga xam ne yaa ko war a dundal, yéene waale ko ci sa xarum tabaski, moo xam doom la, waajur la, jabar la. Waaw, xam nga jëkkër, jabar warta dundal jëkkër, jëkkër moo war a dundal jabar. Loolu daal ci tënk, kon sunna la boo xam ne buñ feddali la. Feddali nag buñ ko waxee mooy sunna bu am doole, waaw, sunna bu dëgër. Ma bàyyeewaat la kàddu gi.
Waaw oustaz, jërëjëf, tontu bi moom leer na. Léegi dina ñëwaat ci beneen laajte bi mu wax ne Tabaski naka la ñëwee ci àdduna bi?
Waaw, junj naa ko léegi. Tabaski ni mu ñëwee ci àdduna mooy ki nga xam ne mooy Seyduna Ibrahima alayhi salaatu wasalaam, nga xam ne mooy maami Seyduna Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam.
Waaw. Waaw. Sallallahu alayhi wa sallam.
Seyduna Ibrahima, Yàlla daf ko digal mu rendi Ismaila ci yoo xam ne yum nangutoo woon ak boroomam la, loo xam ne lum digal, lum duggoon digoon Yàlla sunu borom tabaraka wa taala la, ne lii su ma ko Yàlla defalee ba ma def lii, danaa def lii. Xam nga loolu dañuy wax niser, léeg-léeg dafay am niser. Maami Seydina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam defoon na ko, ne su ma Yàlla mayee 10 doom yu góor, danaa rey kenn ki jaamoo ko Yàlla. Moo tax booy niser tam, boo soxlaa soxla si lum rëy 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 rëy, li nga soxla lum rëy rëy rëy, niseral Yàlla loo man looy man. Waaw, de léegoo léegaan mag ñi naan nañ ko def, man de su ma Yàlla mayee doom bu góor, niser naa ma yóbbu ko mu jànge alquran.
Waaw.
Loolu dafay am. Man de su ma Yàlla mayee doom bu góor, niser naa jox ko sëriñ diw mu yaral ma ko ndax mu nekk nitu Yàlla. Yooyu niser yu baax la. Waaye nag su la Yàlla mayee doom ju góor, comme niser naa su ma amee doom ju góor tuddee ko yonentu Yàlla Muhammad, bul wor Yàlla. Yàlla kenn du ko dig di ko war, parce que Yàlla léppam, sa lépp ci loxoom la ne. Soo ko woree ndax bu la toppee dana baax, ne Yàlla nag du toppanteeg nit. Seydina Ibrahima alayhi salaatu wasalaam, Yàlla daf ko waxoon mu def tadxiya. Tadxiya mooy sacrifice. Te soo xoolee Mariama, suñ dund bi yëpp, soo xoolee xissa bi, suñ life bi yëpp ay sacrifice la.
Waaw.
Tey yow da nga sacrifice sa time, sa nelaw, Sa noflaay pour ñëw jox askan wi liñ soxla.
Waaw.
Dégg nga, moo tax même ki nga xam ne dafa jiite aw askanam, bu bëggee wéeru ci kaw askan wi rek, lor lay doon. Ki jiitu dafa war a sacrifice léppam pour bégal aw askanam, moo xam nag ci fànn bu ne, fànn bu nekk. Léegi nag maam Ibrahima alayhi salaatu wasalaam, boo xoolee bokk na ci njëriñi tabaski sax mooy tadxiya. Yàlla ngi wane ne nit a ngi sacrifice. Sacrifice kii nag doomam la doon rendi pour daboo ko ngërmandel Yàlla sunu borom tabaraka wa taala. Léegi bi mu jébbaloo, doom ji jébbalu, jabar ji jébbalu, ñoom ñëpp ji jébbalu ci ndigalal suñ borom. Yombut de.
Yombut.
Benn doom bu góor, sa jabar ji nii benn doom bu góor la am. Yàlla ne doom ji, jabar ji, Yàlla ne Ibrahima, rendil sa doom ji, jaamu ma ko, rendi ko, jaamu ma ko. Maanaam Yàllaa ngi wane ne nit na sacrifice, sacrifice pour Yàlla, ngir Yàlla, na la jaral lu ne. Waxuma sacrifice ngir xaalis, sacrifice ngir nangam. Gis naa nag, xawma lu wér la am, léegi léegi gaa yaa ngi jaay baaraam, gaa yaa ngi jaay nangam. Yooyu moom day saan, doy na waar, doy na waar, doy na waar lool. Àdduna jaru ko. Àdduna jarul nit di sacrifice nit, jarul di sacrifice sa cër. Gis nga nit ki amuloo raay di dagg sa benn cër. Di ko gis nga sa yaram bi bënn ko sax, soo ko defee bu ëllëgee da nga ko lay Yàlla bënn ci foofu warta, foo ci warta bënn. Léegi nag Ibrahima bi ko Yàlla ne ko defal lii, Ibrahima nangu, wax ak doom ji, doom ji nangu ne ko bàyyi defal, da nga ma fekk mu bokk ci muñkat yi. Dégg nga, jabar ji itam, ñi ne Ibrahima wax na ko ne ko damay dem rendi ji ko. Am na ñu ne daf ko nakiraal, maanaam leeralalut ko. Daf ko ne dama jël paaka, jël buum ci fooy dem ak moom, mu ne ko damay uti matt wala damay uti nangam. Waaye xam nga ab yonantu du doxalee noonu. Maanaam xel moo lay wan ne la léegi bu fekkoon dafa dem rey ko, bu ñëwee lu muy wax jabar ji?
Nga doy waar.
Ab yonantu du doxalee noonu, ab yonantu du nëbbu dëgg. Daf ko wax ne ko man kat lii laa gis, lii la ma Yàlla wax, lii laa bëgg a def. Jabar ji itam jàppale ko ci. Moo tax gisuloo bi ñoom ñëpp biñ nangulee Yàlla, seytaan dafa wëlbatikuwaat wala iblis dafa wëlbatikuwaat, kenn ku ne mu di la jéem a yàqal. Kenn ku ne, xam nga seytaane, kenn ku ne am nga sa seytaan. Moo tax ñoom ñett ñëpp ku ci nekk sànni ko ay xeer. Xeer yooyu, yenn ci borom xam-xamu taarix ne nañ mu indi sànni jamra yi, ñetti jamra yi.
Ah, ok.
Parce que waaw, seytaane bu ñëwee ci Ibrahim ne ko benn doom bi nga am bu ko rey, mu jam ko. Mu dem ci doom ji ne ko yow sa baay bëggul la de, sa baay mën naa amaat beneen doom de, waaye bu la reyee, doom ji jam ko. Mu dem ci yaay ji ne ko sa benn doom bi sa jëkkër a nga koy rey te moo am na beneen jabar. Yaay jabar ji jam ko. Mu ñetti, waaw. Léegi nag bi ñu àggee ba jébbalu, doom ji tëdd pour baay ji war koo rendi. Baay, doom ji ne baay ji, baay doo takk suma bët yi.
Ndeysaan.
Parce que yow xam naa ni nga mel ci man. Bëtu njureel. Te xam nga boo koy rendi, gis nga booy rendi, nii lay jub, da nga koy jubale penku. Comme ni ñuy tëralee gàttu tabaski rek ak ngénte. Mu ne ko da ngay takk suma bët yi, ndax su dul loolu su ma la xoolee nga xool ma doo ma mën a rendi.
Du ko mën.
Waaw. Mu takk bët yi, mu ne ko papa, mbaa fàttewoo sa yére yi bala moo takk deret suma tiyaaba ji di wàññeeku.
Ndeysaan.
Yaay ji nangu na, doom ji nangu na, Ibrahima nangu na. Yàlla ne Jibril, paaka bi jamono yii bu paaka dog. Xam nga Yàlla mooy joxe ndigal. Léegoo léeg nga gis xaritu Yàlla bu war a dox ci géej gi, Yàlla ne ndox bu labal tey, parce que suma xarit mooy jéggi. Dafay am, dafa am ñoo xam ne dañ jaral Yàlla. Yàlla ne paaka bu paaka dogagum ay 30 minute wala 40 minutes bu paaka dog. Malaaka mi yor wàllu ñaw ka. Xam nga lu ne Yàlla, service am bi dafay dox, amul tardement. Depuis ñi génnee Iblis ba léegi, amatut kenn ku ñu dàqaat. Ñëpp seen liggéey a ngi dox. Yàlla ne malaaka mi yor wàllu ñaw ka, ñaw, xam nga ñaw ka mooy lu ñaw, luy dagg, bu dara dog.
Bu dara dog.
Waaw, fii ba 40 minutes bu dara dog. Yàlla ne ana Jibril? Jibril ne ko maa ngi nii Yàlla. Mu ne ko fii ak 40 minutes, dama bëgg fi xale bi tëdd, nga rocc ko, na fa xar tëdd. Mu dal di wax ak malaaka bi yor ñaw ko ne ko bu xar bi tëddee rek, mën ngaa def sa liggéey, mu dog. Ibrahima moom taxawalut paaka bi, mu ngi dagg. Waaye bi mu rendee dafa gis ne xar la rendi. Am ñoo xam ne ni wa fadaynaahu bi jotu bi mu ko jotu, ñu ne dafa indi ne ko Jibril dafa ne cëpp ne ak xar bi, xar bi taxaw fële. Yàlla ne ko génneel xale bi, jotu naa xale bi ak xar bi. Xar bi ci aljana la jógee, nañ ko rey.
Ñi génne xale. Moo tax Seydina Ismaila muy maam, mooy maam, maanaam ki ñu waroon a rendi mooy maami yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax sama turandoo di wax ne man maay doomi ñaar ñi naroon a rendi. Ismaila dañ ko waroon a rendi, maamam Abdullahi dañ ko waroon a rendi, parce que maamam itam, baayam kon Abdullahi, maamam dafa diggoon Yàlla ne ko soo mayee 10 doom yu góor, ndax fitna yi ñu ko doon fitnaal ak xeex yi ko famille bi doon xeex, boobu amul doom yu góor daanaka yu bari. Mu ne Yàlla soo mayee 10 yu góor yu may dimbale di ma difen, danaa rendi kenn ki jaamoo ko Yàlla. Bi mu amee 10 mu fàtte fàttelu, Yàlla ne ko yaa ma ko diggoon. Waaw, ñu fexe, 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 mu ne mukk danaa ko def. Gars yi ne ko bul ko def. Moom la benn góor gu mag ca Sénégal di wax, maam Alaaji Malik, ne xaaluuhu, xaaluuhu laa tafal bida abadan. Maanaam ay ennemis ñoo ko wax ne ko bul rey sa doom ji, boo ko defee aada lay doon, ko amati 10 doom yu góor da nga rey kenn ki. Kon ennemi yi waxuñ ko ngir bëgg ko, waaye ñu ngi koy wax pour ëllëg bu seen doom yi dee.
Waaw.
Ñu jox ko nag xalaat. Biñ demee ci xalaat ba, borom gisaanekat ba wax leen ne leen na ngeen di raful, raful leen ak gëléem. Ñaata gëléem ngeen di jotoo? Ñu ne nangam. Ñu ne jël leen gëléem yi ngeen raful. Xissa ba dafa gudd, waaye noonu maanaam Seydina Muhammad ñaari yoon ndogalu Yàlla ñëw na am lu ko jotu, waaye terewut ay waajuram ñoom dañoo nangoon pour sacrifice, maam Ibrahima ak ma bàyyi Abdullahi, Abdul Muttalib.
Baay Abdullah.
Kon Tabaski, soo xoolee ci xissa bi, da ngay xam ne sacrifice, jullit léppam dafay sacrifice. Julli fajar jot, ñu ne asalaatu xayru mina nawm, nga sacrifice sa nelaw, sànni mbàjj gi. Tusubaar jot, nga sacrifice, bàyyi liggéey bi fële, dem jaamu ji Yàlla. Dégg nga, soo xoolee suñ dund gi yëpp, buñ bëggee Yàlla gërëm ñu, lépp ci sacrifice. Jàng xam-xam, ustaas bi jàngale dafay sacrifice ngir jàngale. Ki nga xam ne dafay liggéey ak boosam dafay sacrifice pour liggéey. Kon l'islam dafay taxawee ci sacrifice. Même soldats yi nga xam ne dañuy aar seen réew wala police yi, soo xoolee dañuy sacrifice. Léegi Tabaski itam dafa nekk loo xam ne dafay gën a feddaliwaat nit ki tadxiya. Léegi nag, bala ma laa delloo kàddu gi, danaa la wax benn point bu ndaw. Doomi Noox ak doomi Ibrahima. Ibrahima doomam ji daf, baayam daf ne ko kaay ma rendi la. Yàlla nee na naa la rendi. Dama ko gént. Mu ne ko bàyyi rendi ma. Gis nga doom bu dégg ndigal waajur. Dem na, am na ndam, ba pare reyuñ ko. Xar yi, xar lañ ko jotoo. Doomi Noox ji baayam ca tuufaan ma ba at Yàlla di labal ñëpp ba mu des ñu ne ci gaal gi. Yàlla daf ne, yontu Yàlla Noox daf ne doom ji kaay fii ci gaal gi ndax nga mucc. Doom ji ne ko du ma dugg ci gaal gi. Moo tax waajur bu la ne defal, te lim la defloo du mooy Yàlla, defal, Yàlla dana la may ndam.
Incha Allah.
Waaw, Yàlla dana la may ndam. Moo tax kon Tabaski dafa nekk loo xam ne sacrifice la, te itam dafa nekk loo xam ne dafay ñëw fàttaliwaat nit ki. Te fa dakkir fa inna dikra tanfaul muminina. Ba noppi itam dafa nekk loo xam ne jaamu Yàlla gu foor a foor a foor la. Waaye lépp nag, Mariama, dafay nekk ci ki ko man. Ki ko man. Ndax Yàlla wax na ci Alquran ne man amul benn jëmm boo xam ne sant naa la loo manul.
Yàlla tegut
jaamam tegut kenn lu manul. Gis nga sooy tukki sax, farata julli yi ni mu foore, dañ lay may nga wàññi julli ci su fekkee matal nga condition yi ak koor ñu dog loola. Loolu yëpp Yàllaa ngi wane ne man dama woyofal. Léegi nag lii nga xam ne du farata, Tabaski, xam nga du farata. Da nga gis koo xam ne, Mariama, du julli fajar. Tusubaar heure bu ko neex la koy julli. Tàkkusaan heure bu ko neex la koy julli, nu ko neex la koy jullee. Wóor na ko ne xamut farataay julleem, farataay njàppam, farataay sangu xamu ko. Jéemu cee sonn pour fay ustaas bu ko jàngal. Waaye mu ngi rayante di rayante di leb. Te gis nga ne Tabaski, ma yëgal la ne am na ci Tabaski boo bàyyiwut sa xel, riba yi daf ciy dugg, riba bi Yàlla doon tere ci Tabaski bi, boo koy jënd nangam la, bu ma la koy lebal nangam laa la koy lebal. Waaw, su ma la koy jaay benn laa la koy jaayee, su ma la koy lebal nag ñaar. Te loolu da ngay gis ñu bari ñoo xam ne nii da ngay dégg ñu ne booy bul jënd, am na suma gars yi bu seen xarit kiiw dañ la koy lebal wàññi la ko. Yo, dañ la koy lebal yokk ko, nga di ko fay par weer nangam, par weer nangam. Maanaam ñoom benn xar bi danañ ci am njëgi ñetti xar. Mbaa ñaari xar. Kon jullit bi, Yàlla tegut la loo xam ne mën loo ko, waaye tegut la loo xam ne da nga ciy jëlee bàkkaar. Ma delloowaat la kàddu gi.
Jërëjëf oustaz. Ñu jël commercial break and then we will be right back.
Welcome to Jamano Media and Products.
We are a team joined by passion to build brands. We take our clients' businesses to new heights and give our people reasons to watch and listen. We turn ordinary products to extraordinary one. Visit us today on our YouTube, Facebook, Instagram, and Twitter. We are not just promoting brands, we are building a community of customers. We do sell products like smart TVs, mattresses, routers, handbags, and more. We do have entertainment programs, music, news, drama, politics, religion, and timely implement strategies. We ensure constant growth of your needs in a digital world. We are one who work in vision to transform the future of media and businesses. We are Jamano Media and Products. Jamano has livestock farm at CRR for Tobaski. Don't forget to subscribe to our channel to get notifications anytime we upload a new video.
Come back from the commercial break. Dinañ continuer waxtaan bi ak oustaz si wàllu Tabaski bi. Ba tey oustaz, si sa kàddu bi, for naa fa loo xam ne mu ne Tabaski bi dafa commencé woon si suñ Maam Ibrahim.
maam Ibrahim.
Si maam Ibrahim la commencé woon. Bi ñëwaatee ñu ne Tabaski bi, Yàlla daf ko de Genteloo.
feddaliwaat. Waaw. Waaw, daf ko géntuloo, waaw, dafa gént. Waaw, inni ara fil manaami anni asbahuka, dama gént ne ci sama nelaw yi ne dama lay rey.
Waaw. Far Yàlla ñoo def si.
Waaw, doom ji Doom bi tontu baayam ne ko: "Baay, ifal ma tu'mar."
doom bi mu nekk xar.
Waaw, gis nga doom ji ni waxee baayam. Waxut ko ne ko li nga gént de, baay, defal liñ la digal.
Defal liñ la digal.
Danga ma fekk ma bokk ci muñkat yi. Moo tax feneen Yàlla ne inna Allaha ma'a saabiriin. Sa tajiduni insha Allahu mina saabiriina. Danga ma fekk ma, bu soobee Yàlla, danga ma fekk ma bokk ci muñkat yi. Dee neexut de bàyyi, waaye rendi ma danaa muñ. Moo tax Yàlla fële mu ne man daal seet naa seet ñan laa war a far, tànn naa far ak muñkat yi. Moo tax nit ki la dàq muñ moo la gën a nekk xaritu Yàlla. Léegi nag doom ji soppi wuñ ko xar de, Yàlla dafa indi xar bu jotu doom ji. Xar boo xam ne moo béel doom ji. Bu doon ne doom ji daa war a dugg kaso, xar bi dugg kaso, doom ji génn. Bu dee doom ji daa war a dee, xar bi dee, doom ji dund. Moo tax yenn ci borom xam-xam yi nga xam ne dañuy dund rabbaani yoon yi, ñu ne boo xoolee Ismaayila, xar bi ko jotu ci fi mu ko jotoo ci weeru Tabaski, fukkeelu fan bi, soo demee fukkeelu fan ci weeru Tamxarit, muy weer bi ci topp, ci la ñu rendi doomu yonent bi, sëtam. Gis nga léegi ndax sët bi jotuwutoon maam ji Seydina Ousseynou, ci fukkeelu fan lañ ko rendee, dog bopp bi.
Si Tamxarit bi.
Waaw, maanaam 10 fan ci weeru Tabaski ñi jotu maam ji.
Waaw.
Parce que foog maam ji dañ ko war a jotu, ndax lu kon sët bii du juddu muy Seydina Muhammad. Seyd Mariama, àdduna bu amut yontu Yàlla Muhammad, maanaam àdduna boo xam ne amut yontu Yàlla Muhammad, fu ñu jëm ak moom? Suñ jamono bii ni système bi bàkkaare, système bi, xam nga système bi dafa dajale fi mu nekk nii. Système mu Masiixu Dajjal la ñuy dund, donte que ñu bëri ci ñun xàmmewuñ ko. Waaye système bi ni muy gën a yéegee, technologie bi di gën a xaay, xam-xam yi di gën a bees, système bi noonu lay gën a dajjaale. Léegi système bu dajjaale boobu, su fekkoon ne Seyduna Muhammad nekku ci, amuñ Seyduna Muhammad, borom naasiril xaq bil xaq, alfatixi li ma uxliqa, konoon musiba am.
Musiba am kay.
Konoon yéen du ngeen toog di sañ a kaalu, ndax yonent bi xam nga li mu fekkoon, wa idal mawudatu suilat, Yàlla jëlal leen paar di leen kaasal ci bésu judgment bi, ne leen yéen ñii nga xam ne yéen a ñëwoon balaa Muhammad, waxut yonent yi de, nit ñi nga xam ne dañ doon dund balaa yonent bi, lu tax ku amoon doom bu jigéen di ko rey? Yàlla ne tey man maay àtte ba noppi, maay doon avocat looye jigéen ñi. Wa idal mawudatu suilat bi ay dambin qutilat. Léegi nag Seyduna Muhammadin fokk dafay juddu, bu judduwut àdduna bi musiba am. Kon fokk ñu jotu maamam. Bul fàtte ne Ismaayila moo jur way jur, maanaam yonentu Yàlla Muhammad, Ismaayila mooy maamam. Donte du maami maamam. Dégg nga, léegi yonentu Yàlla Muhammad moom mooy maami Ousseynou. Seyduna Muhammad, Seyduna Ismaayila, fukkeelu fan ci weeru Tabaski lañ ko waroon a rey. Konoon kuy rey ku ne sa doom bu góor, fukki doom nangam nangam, déedéet, fukki doom yi ci Abdul Mutalib la. Waaye konoon dafay nekk sunna soo xam ne doom yu góor yi la ñuy tabaski. Dégg naa woykat yi di koy naan di ko bu ko jotuwutoon, Ku képp ku fi am doom da nga jël taaw ba tabaskee ko. Waaw, te xam nga tabaski mbaa yëg nga ne boo amul xar mu góor, bëy bu kii, xar bu jigéen it ni ko noonu jigéen ñi it ku amul doom bu góor, ku amul doom bu góor jigéen ñi dañuy def de. Moo tax kon léegi doom ji soppiwu ko xar de, te xar lañ indi pour jotu Ismaïla, xar bu jógee ci jëlee ko ci aljana, du xar bu juddoo ci suuf de, xar bu jógee Waaw, ñëw ci ndigalal suñ borom, jotu nag Seydina Ismaïla alayhi salaatu wasalaam.
Comme maanaam xar lañ andi ci àjjana.
Léegi nag loolu continuer nag, sacrifice boobu continuer, nga xam ne xar bi kawar gi ni mu toll yëpp dañ la koy bindal xasanaat. Maanaam gars yi li ñuy tiitaroo xar bu ngand béjjën, xar bu nangam nangam, suñ yëgoon sax làqatu di ut di lijjanti xar bu gën a bëri kawar. Kawar gi yëpp ñi di la ko bindal ay xasanaat. Loolu nag day fekk nga yéene ko, nga yéene ci. Xam nga Mariama, jaamu Yàlla lu mu baax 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 baax, Yàlla gedd na ko, delloo ko borom. Waaw, yan ñoo gën a baax ci jaamu Yàlla yi? Ban jëf moo gën a baax, moo gën a fort ci lislaam? Du julli.
Julli la.
Boo demee ci alxuraan da nga fekk waylun lil musallina, attaque bu métti boo xam ne ni ko Yàlla attaqué bëri, waylun lil musallina, ñëpp di rap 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 rap, borom sàppe yeeg borom. Yàlla nee na waylun mbukk, waylun teen ci xuri jahannama, lil musallina, ñeel na ñuy julli. Ñu ne ñuy julli, Yàlla yaa ne julli leen, julli dafa baax, farata la, ah, kitaabu mawquutan, ah. Léegi nag ñuy julli nga ne dag ñuy duma. Mu ne alladina hum an salatihim saahuna alladina hum yurauna. Gis nga, alladina hum yurauna. Yàlla nee na julli sax bugguma ci njistal, wax ma la ak tabaski. Julli sax bëgguma ci njistal. Moo tax julli gi neexal baat gi ci Quran ji baax na, waaye bu mu doon njistal, parce que alladina hum an salatihim saahuna alladina hum yurauna. Te ñun nag gis nga ñun xar mi, xar yi rëy yi la, wala nga gis ñu jël xar yi jox ko xale yi, ñuy wër ak ñoom ci koñ bi. Koñ bi amul ñax, amul kii, nga jox xale yi xar yi. Kon kay mooy xool leen suñ xaru baay mi nu mu toll, ah, wala nga yeew ko ci buntu kër gi.
Xool leen suñu xar bi.
Léegi yooyu yëpp sax xam naa xaw naa xewi Mariama, xam nga léegi lu xew, xar mi boo ko jëndee ba mu wàcc rek, fi nga koy wàccee ak fi nga koy dugal ak fi nga koy kii, fi la gars yi di tagg, da nga koy jël vidéo ko dugal ko ci Waaw, ci website yi.
Si internet.
Ñëpp naan yii xaru diw ma, xaru diw.
Nit ñi gis ko.
Su ko defee nag am na koo xam ne njabootam dañoo niru seen yaay, niru seen yaay, niru seen yaay, seen yaay toppa topp bakkanam, xamul dara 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 dara, xel maa ngi ci ron dàllam yi. Xam nga lu tax ma xas ko noonu? Mooy jigéen joo xam ne tabaski moo yëngal sa sëy, sa xel mi ci ron dàll yi nga ko def. Jigéen joo dégg tabaski yëngal xolam, kooku xel mi ci ron dàll yi la ko def. Moo tax nay sol dàll yu gudd de. Am na jigéen ñoo xam ne ni waaw, am na
Te léegi àdduna bi mu ngi doy waaru de. Am na jigéen yi léegi joo boo andiwul xar bu ponkal. Yow xar bu ndaw bi bu dugg si néeg bi, boo ko dugalee si kër gi dañ la koy xasee.
dañ la koy xas, dañ la koy xase. Du ñoom ñoo fi indi rey mu dee, reyut mu dee, rey mu dee, reyut mu dee. Ñun nit ñëpp ci la ñuy dund di.
Waaw.
Ñun nit ñi kuñ ci rey da nga dee, kuñ ci reyut da nga dee. Lu tax ñu tuddee ko xar yi?
Wallaahi.
Man doo ma indil xay rey mu dee. Yow sa jëkkër sa warloo na reyal tabaski di, waroon naa jàng diine nga xam. Jëkkër ji bu jàngoon diine dafay xam ne xar bi reyal la xar warul, moom ci moom na rey xar. Léegi su ma nee nag jëndal la, ah, loolu yoon kenn nekku ci, waaye bu ko mënul bu ci yàq sëy bi. Xam nga loolu yëpp li ko indi mooy sëy ngir Yàlla moo bëreetul. Sëy ngir Yàlla nag bu bëreetul nii rek la mbir yi demee. Waaw, sëy ngir lix. Waaw, danañ demi jamono boo xam ne, ah, xam nga léegi tabaski la ñuy xuloog nangam ak nangam.
Waaw, fi mu ne nii tabaski mooy waxtaanee jigéen ñi.
Waaw, léegi tey nag ku ci takk sa jëkkër bu la jëndalul oto yu cher yooyu, doo sëy. Foofu lañ jëm de.
Fi mu ne nii daal jigéen boo bu nekk suma jëkkër fa mu war a indil xar bu ponkal, suma morom kiram bi mu ngi takk xar bu ponkal, man tamit xar bu ponkal laa bëgga, yére yu cher laa bëgga.
Waaw. Jëkkër ji bu indee xar bu ponkal, bu jëkkër ji indee xar bu ponkal, dafa waroon a nekk ashukru lillahi tabaraka wa taala, parce que tabaski itam iqamatu shukru lillahi ci la bokk.
Fi mu ne nii àdduna bi mu ngi waa doy waaru.
Iqamatu shukru lillah, maanaam sant Yàlla. Xam nga Yàlla daf ne la in shakartum la azidannakum, bu ngeen sante ma dool leen. Moo tax feneen moo wax ne wa qalilum min ibadiya shakur, Yàlla nee na suma jaam ñi dañoo war a sant ma di leen yokkal, waaye ñu néew ci ñoom ñoo may sant. Ñi may sant bariwul de.
Bariwul kay.
Waaw, léegi xoolal rek ki nga xam ne amul doole, mu ngi ne ngéej lu mu dundee, War a fay luwaas, war a fay ndox, war a jënd courant, boole ko njaboot gi léegoo-léeg kenn ne tël feebar, dund bu métti bi, faj bi dafa cher.
Waaw. War a fay courant. Dund bu metti bi.
Da ngay dem ci hôpital bi léegi, hôpital suñu hôpital réew mi dafa mel ni ay kayit yi bindeekaay garab rek a fa ne.
Wallaahi. Doo am garab.
Lopitaan yi moom kañ da ngay dem man ñi ceeg la nangam nangam, xosi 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 xosi, demal ci pharmacie nangam.
Ngay dem lu nekk ngay jënd si pharmacie bi. Waaw. Léegi moom kay.
Léegi nag boo góorgóorlu dajeeg sax docteur bu ragal yàlla, daf naan la demal ci sama pharmacie, du la wax loolu de, waaye pharmacie ba mu lay daay rek bosam lay doon.
Waaw. Waaw. Waaw.
Soo demee ñi jaay la garab yu cher. Kon fi ñu jëm, ñun ñoo war a jàppalante, kenn ku ne da nga war a jàppale ki la yàlla booleel.
Léegi moom kay.
Su ko defee tabaski wi ñu xam ne benn fan la, jaamu yàlla la, jaamu yàlla, jaamu yàlla la.
Jaamu yàlla la. Nekkul gistal.
Déedéet, du njistal, du aada. Tabaski du aada. Xoolal li ñuy daj ci tabaski, Mariama. Seetal ñun ñu ngi naan réew mi neexul, ñun ñëpp ko yor, ñu bari ci ñun. Léegi imaginel ne kër gu ne, borom kër gu nekk 50,000 defarul la ci tabaski, maanaam ki famille yu ndaw yi laa wax de, famille yu ndaw yi, parce que bu dee war ngaa jënd xar $15,000 mooy bi gën a yomb ci yi gën a yomb.
Waaw. Waaw. Waaw, ba gën a yomb, waaw.
Léegi soxna si piisam bi yaa ngi ko war a jëndee fa lu ëpp 5000.
Waaw. Ah, lu ëpp 5000 dina dem si piis ba.
Ñaw bi ñëwagut, dàll yi ñëwagut, ba dégg naa baag yi sax dafa war a kii baag bi, ah te dégg naa ne léegi gars yi dañuy ubbi bi ñuy lakkee yàpp, maanaam yére bi ñuy lakkee, ah yére bi ñuy lakkee yàpp boo ko wut ak bi ñuy mayee ndéwénal.
Ñëw bi ñëwaagul. Waaw.
Wax ma laaj ndéwénal de, bi ñuy mayee ndéwénal.
Waaw.
Léegi ki mayee ndéwénal da nga koy jox tam kalpe bi ba mu fees.
Ak buy dem si jumaa ji.
Bii dem ci jumaa ji, waaw. Ah léegi bi ngay joxee ndéwénal tam yére bi dafa war a cher.
Ah.
Yére léegi ki war a joxe ndéwénal, yére bi cher, foog mu ne la kalpe bi defal ma ci kii bu fees, nga def ci kalpe bi ba mu fees.
Waaw. Kalpe bi dafa ma si dara.
Maanaam tabaski gi boo xoolee kër gu nekk dana spend lu ëpp lëm néew néew $50,000, te ñu ne dëkk bi neexul.
Ah, doy na waar.
Foog la ñun ñoo ko naqari,
Ah, dëkk bi de ñun ñoo ko naqaral.
ñoo ko naqaril Mariama, parce que yàlla ku am yërmande ci nit la. Ñun ñu ngi julli naan bismillahi rahmani rahim. Yàlla ku ama am yërmande la, waaye gis nga yàlla bu ñu toppee nii nii ni ñu soxoree ñun suñ bopp, waxuma ñun ni ñu soxorante de, kenn ku ne da nga soxor ci sa bopp, doo yërëm sa bopp, di dugg ci loo manut. Bu ñu yàlla toppee du ñu yërëm ci bàmmeel yi de, ñun yërëmuñ suñ bopp di.
Wallaahi.
Ah tabaski da ngay ŋar ŋari ŋar ŋari. Fi mu ne nii am na ñoo xam ne mënatuñoo nelaw ndax nopp nañ seen jabar yi, te seen jabar yi duñ leen may jàmm.
Wallaahi.
Gis nga góor gu ko ci amul nag da nga naan lii amul, waaye gis nga am na jigéen ñoom bu la yàlla booleeg ñoom événement buy jublu si dootoo nelaw.
Doo am jaama.
Fu ne da nga fa dugg, la ngay mujjee mooy leb bor. Bu weesoo ngay commencé di fay sa téléphone bi.
Wallaahi.
Waaw, oto bu gaaree ci buntu kër gi nga ne xale bi xoolal ma kan la, bu dee sa baay diw ne ko nekkuma fi, parce que leboon nga ci tabaski.
Leboon nga si.
Ma delloo la kàddu gi, xam naa waxtu bi moom.
Jërëjëf oustaz. Léegi dangaa gis ne am na yeneen jigéen yi boo xam ne sa jëkkër bu leen andilee béy, ñu ne la bugguma béy. Xanaa tabaski bi xar rek lañ war a rey wala am na yeneen yoo xam ne dañ ko war a rey lu uti xar?
Boo amut xar, bu doon ne lu rëy rek lañ ci taamu, kon dañuy wax nag wala gëlëm, mooy nekk première catégorie gi.
Mooy topp.
Waaye déedéet, xar lañ wax, xar bu góor, xar bu jigéen, bëy bu góor, bëy bu jigéen. Nga gis ñoom ñële ñu doog a ñëw, ñoom ñu ngand ñi. Kon du caagéen ne xar bi rek lañ ci taamu. Lu waxoon naa la léegi Mariama, liñ ci taamu mooy ixlaas bi, sellal. Buy bëy, gis nga tabaski bu fekkoon ganaar dagan na, soo jaamoo soo reyee ganaar sax am tiyaab, waaye ganaar boolewuñ ko ci lim bi.
Waaw. Boolewut ko.
Léegi li xaqiiqa ji mooy ci xol yi, bëy la, xar la, nag la, na nekk loo xam ne ni da nga koy jaamoo yàlla mu sell. Moo tax yàlla ne du ngeen mën a amee yàlla ci yàpp wu bari bi ak deret ju bari ji, waaye ci taqwallahi ngeen di amee yàlla, ci taqwallahi.
Déedéet.
Gisuloo yàlla, yonent bi benn bés wax nañu ko, ne ñu ci affaire gàtt yi xool leen ko ci seen bopp. Yàlla xoolut seen melokaan yi, suwarakum wala seen alal yi, waaye yanzuru ila qulubikum wa amalikum. Yàllaa ngi xool seen xol yi ak seen jëf yi.
Dëgg la.
Moo tax tabaski loo ci def na nekk yàllaay kese. Su dul yàllaay kese rek pertement lay doon, losses.
Léegi buñ jógee si loolu, kan moo war a rey si Tabaski?
Ñëwoon na ci gannaaw jullit bi nga xam ne mën na ko, góor wala jigéen, ku dul ka nga xam ne day aji.
Waaw, jullit bi. Waaw.
Kay aji moom xam nga hët yu lay def, du rey tabaski.
Waaw.
Waaye ñi ñu koy defloo ngir ñi compagnie ko, maanaam ñi feelu ña nga xam ne ñi ngay aji màkk.
Képp kuy jullit te man ko, jullit góor nga, jigéen nga, xale nga, ndaw nga, da nga tukki wala yaa ngi sa dëkk, ndéem nekkuloo ci aj rek, tabaski sunna la ci yow. Soo ko manee, soo ko manee.
Soo amee finance bi war nga koo def.
Waaw, soo amee finance mën nga koo def. Soo ko amul nag waru la.
Léegi nag, suñu last laajte bu ñoo def si waxtaan bi tey mooy, ku am finance bi te yow war, ku am finance bi war naa Tabaski.
Waaw.
Léegi ku am finance bi mu war a Tabaski te Tabaski wut, ban punishment la am?
Loolu la yonent, loolu itam ñëwoon na ci biir. Xam nga yonent bi nee na ki ko mën te defu ko, na sori sunu jaamukaay Yàlla yi.
Waaw. Na sori suñu jaamukaay Yàlla.
Waaw, parce que man tahawana ala sunnati faqad tahawana ala fardi. Yonent Yàlla Muhammad, ku doyadal li mu digle, doyadal nga li Yàlla digle. Ku doyadal sunna rek doyadal nga farata. Moo tax da nga gis koo xam ne, Mariama, ma wax la benn ndof gu foni goo xam ne nii ñun ñu ngi koy def te bàyyiwuñ ko xel. Mariama, xam nga li ñuy dal ci aj daf ñuy dal ci tabaski.
Si xaaj.
Waaw, ci xaj. Li ñuy dal ñun ci aada daf ñuy dal ci tabaski. Mariama, da ngay gis man ma war a aji, ajiwuma. Suñ aada, suñ culture africaine.
Waaw.
Ma jël paas ba ak ticket ba jox ko suma yaay wala suma papa. Xam nga loolu du diine. Ñële amaguñ, waru leen. Yow am nga, war na la. Soo ajee ba pare, soo leen mayee ñi dem aji, ah, def nga lu baax, yóbbu nga sa waajur yi ñu aji. Waaye tabaski itam da ngay gis koo xam ne mu am ñaari soxnaam. Soxna yi ku ne mu ne daf la jëndal ponkalam xar, moom mu bàyyi boppam.
Bàyyi boppam.
Ne damay aye ji rek man. Kooku kenn gënu koo réeree diine. Soxna yi amul tabaski, tabaski waru leen. Moom mi am, moom la tabaski war. Mënoon naa rey benn, yéene leen ñoom ñëpp. Mënoon naa rey benn, rey ñaar, maanaam mu rey ñaar, mu rey benn ci kër aaw ba. Waaye moom mu yéene ko muy tabaskim.
Tabaski famille bi yëpp.
Waaw. Beneen bi, bu ko neexee mu rey ko ci kër ñaareel ba. Yéene ci xaritam yi amul tabaski ak goro yi amul tabaski ak ñëpp, mu yéene leen ci. Maanaam yéene bi laay waxuma sédd leen yàpp bi de, yéene leen ci. Comme la yonent bi defoon, rey na ñaari xar. Benn bi moom moo ko war a këram, benn bi mu yéene ko xeetam bi, ñi nga xam ne dañuy ñëw te amuñ tabaski. At bu jot nag, ku amul tabaski dugg nga ca tabaski Seydina Muhammad boobule. Moo tax tabaski kon sunna la ci képp koo xam ne jullit nga, góor nga wala jigéen, te man ko, man ko. Moo tax, parce que yonent bi nee na, man kaana lahu saa walam yudaxi fala yaqrabanna musallaana. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ki nga xam ne man na ko te defu ko, ah, wax dëgg Yàlla, ku doxadal sunna la. Kon nag nanu sori. Ku doxadal sunna da nga doxadal farata. Kon tabaski sunna la buñ feddali ci ki nga xam ne jullit la. Waaw, góor wala jigéen, mag wala ndaw, xale sax bu amee xaalis mën naa tabaski.
Xale sax war na, mën naa tabaski.
Waaw, waaw, waaw. Parce que dañu wax ne zakaran aw unsa, sagiran aw kabiran. Góor wala jigéen, xale wala ndaw, muqiman aw musaafiran. Da nga tukki wala yaa ngi sa réew. Da nga gis koo xam ne bitim réew lay nekk, du tabaski, ndax nee na ñoom seen foofu nangam, nangam, nangam. Waaye fekk muqiman aw musaafiran, même kii tukki dafa sunna la ci moom mu tabaski. Sunna la ci moom, bu ko mënee rey foofu, bu ko mënul nag ñu reyal ko ko.
Léegi balaa maa dem laajte bi foog mu ñu leeral ko. Tabaski. First day si tabaski bi nga war a na rey, wala yow first day tabaski boobu fekk amuloo. Waaye yaa ngi am yaakaar ne man fii balaa second day tabaski bi dinaa am lu ma mën a rey. Ndax mun nga koo reyee si second day bi soo ko amutoon si first day bi?
Waa, xam nga tey, tabaski, Yàlla daf ko indi mu nekk loo xam ne yërmande la ci xeet bi. Yàlla daf ko indi mu nekk loo xam ne yërmande la ci xeet bi. Am na ci ñoo xam ne sax tere nañ dem di ko lebi. Am na ñoo xam ne nag yolomal nañ ne nit ki mën naa lebi. Waaye boo ko amut, boo amut ci bisu tabaski bi, ah, beneen bés bi mën ngaa rey.
Beneen bés bi mën ngaa.
Waaw, mën ngaa rey, waaw. Mën ngaa rey. Nga yéene ci rek jaamu Yàlla.
Yéene bi rek moo gën a
Waaw, yéene bi rek moo am solo, waaw. Yéene bi rek moo am solo.
Jërëjëf oustaz, waxtaan bi neex na. Waaw, fu mu ne nii kay moom waxtu bi jeex na. Mbokk yi, yéen a ñu nekk di seetaani Jamono Media and Products si waxtu bi, suñ programme Islam ak xew-xew jamono. Yaakaar naa ne jàng ngeen si suñ programme bi tey, si wàllu Tabaski la nekk di waxtaane, te gis nañ ne Tabaski is already at the corner, Tabaski mu ngee ñëw. Nit yi yaa ngi prepare Tabaski bi, surtout ñun jigéen ñi, préparation bi yëpp Ñun jigéen yi la. Jigéen yaa ngi xalaat lu war la laa war a sol, suma ban baag laa war a aj, yan daala laa war a jënda. Fi mu ne nii waa gis nañ ne loolu yëpp amut solo. Lu am solo daal mooy yéene bi. Buñ am yéene bi te gis nañ ne is Tubaski bi jaamu Yàlla la, lu ko ustaas waxee fii, Tubaski jaamu Yàlla la. Nañ jaamoo Yàlla ji Yàlla nu mu ko buggee. Suñ jaamu Yàlla ben buñ si dugal loo xam ne dañoo def na pour nit yi di ñu gis. Jaamu Yàlla boo ko def, it is intentional. Jaamu Yàlla, the most important thing mooy intentional. Kon nag suñoo jaamu Yàlla, nañ jaamu Yàlla in the right way, Yàlla nuñ ko buggee, and intentionally. Dinaa leen wax jërë ngeen jëf seen wa time bi ngeen toog di seetaani Jamono Media and Products si waxtu bi. Dinaa bàyyi ustaas mu tàggatoo ak askan bi balaa ñu génn.
Waa kay, ñi ngi sant Yàlla bu baax, di la gërëm soxna Mariama, di ñaan Yàlla, yal na Yàlla defal ñu jàmm. Lépp luñ wax, luñ fi wax, yal na Yàlla doon ak jaamu, yal na ko Yàlla def muy jaamu Yàlla. Luñ fi juum itam, yal na ñu ko Yàlla jéggal ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Lépp luñ fi wax te mu xaw a jub, yal na ko Yàlla def yiw, ñu bokk ko ak ñiy seetaan ñëpp ci barke Maulana Muhammad. Ñu ngi lay sant bu baax, di la gërëm, di sant Ousmane ak ñoom Sirifo, Alxaaji, ñoom ñëpp ñu nekk ci kër gi, ñoom Maymuna, Ibrahima, ñoom ñëpp ñu ngi leen di sant bu baax ci taxawaay bi. Yal nañu Yàlla boole defal jàmm ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Jërëjëf oustaz, di wax suma caméraman bi Uncle Ous, jërëjëf. Duma génn si studio bi fekk waxuma ko jërëjëf. Uncle Sirifo Dabo, head of technical, maa ngi laa wax thank you so much, Uncle Sirifo Dabo, and to the entire team of Jamano Media and Products. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.